Usine bi. Voilà, waaw, Sotexka, gis nga, ça c'est le coton. Day dem yii yëpp lañ ko def. Voilà, gis nga dafa, waaw, mais dafa xam nga tey ce qui se passe, le Sénégal consomme 500 milliards. Gis nga yow, kenn ku ne li ngay lekk, li ngay solo ko gën a cher foofu. Mais le problème mooy dumping chinois bi ak seen ñàkk a fay douane bi moo yàq textile yëpp, parce que conteneur bi dafa cher, dafa cher. Wala dañuy ñoom dañuy dem, da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem jënd ay ceeb, ay dugal jëlaale ñetti bazin, ñeent yoo xam ne soo xoolee rek ay milliers bazin, ay milliers, ay millions. Mais le fait que dañuy tromper douane